Jëflante gi sharia wax du mooy nañ ko sonal ndax mu bàyyi xalaat yi. Xalaat kenn du ko bàyyi ngir sonal. Xalaat yi nga xam ne dafa tegu ci ay lënt, lay tax boroom bàyyi ko mooy ñu dindil ko lënt yooyu. Ku feebar la, dañ koy dimbali, di ko dindi benn par benn, benn par benn, ba mu ne ah, mbir mi kon ndeke nii la. Démb rek maa ngi koy nettali mbokk yi ci xale boo xam ne xalaat yim yoroon mooy xalaat yi jàpp ne war naa mën a ñëw ci marché taal ko, taal ko, rey nit ña fa nekk. Biñ ko laajee lu tax nga di ko taal, xanaa du ñuy jullit? Mu ne déedéet. Luy sa dalil ci ne ñoom duñu ay jullit? Mu ne parce que ñi leen di àtte, déglul xalaat yi fa muy jóge, ñi leen di àtte àtte woowuñ sharia, kon loolu kéefër la. Te ñoom d'accord nañ ci loolu, bi dalil yi ñu ngi dund ci biir loolu te waxuñu ci dara, kon d'accord nañ ci, kon ñooñu génn nañ diine ji. Kon su ñëwee taal boppam ci seen biir, nee na kon def na loo xam ne yoon la. Ma ne ko waaw, bi nga leen reyee fuñ dem, àjjana wala sawara? Mu ne sawara kay. Waaw, si na lu tegu ci logique am la, ndax ginnaaw ay yéefar lañ, dee nañ ci kéefar, kon sawara lañu war a jëm. Ma ne ko léegi ñaara ngi nii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii, Iblis mi ngi nii. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy yéeneem ci doomu aadama yi, nga xam ne moo taxoon ñi di ko yónni ko, mu nekk ci di ci yëngu, di ci yëngu ba ni mu génne àdduna? Ndax daa bëggoon ñu dem àjjana wala ñu dem sawara? Mu ne ñu dem àjjana, daa bëggoon ñu dem àjjana. Ma ne ko Iblis a ngi, depuis ba mu féttéerloo Yàlla libéré ko, muy xëy di gont ba tey, lan la bëgg moom? Ndax daa bëgg nit ñi dem àjjana wala ñu dem sawara? Mu ne daa bëgg ñu dem sawara. Ma ne ko yow mii xëy nag taal nit ñi ñu dem sawara, ci toolub kan nga xëy? Toolub ki bëggoon ñu dem àjjana wala toolub ki bëggoon ñu dem sawara? Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ah. Ma ne ko xoolal ñaari tool yooyu, yow ban nga ci xëy? Yàlla xam na ne diir bu gàtt mu dellusiwaat wane ne moom ay lënt nekkoon ci boppam, waaye wóor na ko ne ndekete lu mu mas a xalaat ay caaxaan la yu teguwut ci yoon la. Ci loolu la ko Yàlla gindee, alhamdulilah, mi ngi ci biir mbokk yi di liggéey. Bëgguma tudd aw tur, waaye ni ma koy waxee, su déggee wax ji dana xam ne moo ko moom. Kon ma ne faj ki nga xam ne lu mel noonu daf koo gaar, du caagi ni mooy xupp koog tiital koog boo bàyyiwut li da dangam dana la gaar ak juyoo nga ngerum diw ak def nga yooyu yépp amu ci soxla. Waaye li daje ci boppam ba yan ko yan bu diis boobu yi, mu jàpp ne nii la ko Yàlla bëggee, faaw ñu yenni ko ba mu xam ne kat mbir mi ndekete du noonu, loolu moo koy delloosi. Kon xam-xam rek moo ko mën a sottal.
أشهد أن لا.